Sama kër fii ci Pout. Waaw, bon, dama am benn kër bu ma doon tabax, presque pare na. Léegi nag, comme dama ko yàgg tëj, tuxooguma ci woon, ma mettroon ko en location à un certain Habib Beye pour une durée de 6 mois. Donc bi ñu waxtaanee ci condition contrat bi, après mu ñaan ma pour ne bañ a am arriéré, par le 15 la bën di fay, ma nangul ko ko, parce que jaboot bu nekk jaboot nga. Donc ñu commencé ci loolu. Man bi ñuy kii, waa ji sax jotuma ko gis, par téléphone rek la ñu wax, mais dem naa ci kër ga toog ak jabaram. Vraiment ñu nekk ay nit ñu simple, parce que boobu moom jabaram la, sëram ak ñaari doomam. Donc démb ma tëdd di nelaw ba ay 2h40, mu woo ma téléphone ne ma: "Mami, waaw, dañoo lakk chambre parent bi ci kër gi." Ma ne ko: "Luy loolu?" Parce que boobu ci ay nelaw laa nekkoon. Donc ci laa tiitee jóg, taal sama oto ak sama frère ak sama beau frère, ñu dem fa aux environs de 3 heures, parce que bokkuñu koñ. Koñ bi Sant Yàlla la tudd, mi ngi nekk ci garage bi, mooy première maison après station bi. Donc bi ñu demee dugg, la maison était méconnaissable, parce que chambre parent bi c'était réduit en cendres, te c'était bien équipé, chambre à coucher et tout, dafa tàkk ba dem ci salle de bain bi. Donc après ñoom ñu expliquer comme quoi que ni xam nañ ki ko def, parce que waa ji, il paraît que moom locataire bi, sëram bi fa nekk, waa ji daf doon génn ak moom, ñu bàyyante ci ay comportement, parce que waa ji il paraît que day mandi, un certain Préra la tudd. Donc bi mu bàyyante ak moom, waa ji ne moom du bàyyi, ne guddi gi ñu dem resto, tase fa ak waa ji ba gis sax li mu sol. Waa ji bàyyi leen fa ndànk, taal daasiyaam, ñëw gaare ko ci beneen kër, mur bi dugg, toj vitre chambre parent bi, sotti fa essence, daal di sànni flamme, kër gi jàpp. Donc ci beneen yeneen chambre yi, seen benn grande sœur bu fa ñëwoon mu ngi fa woon ak xale yi. Donc ñoom saxaar bi rek moom moo leen kii. Après ñu commencé yuuxu ñoom it, puisque waa ji ñàkkul ne dana leen menacé, ñu gis ko ci resto bi ñu nekkoon, gisatuñ ko. Ñoom it nee na ci lañ génnee ni dañuy ñibbi si topp ko. Nee na bi ñuy ñëw ba si garage bi lañ tase waa ji ak oto muy dem. Instant boobu ñu dégg yuuxu yi, ñoom it ci lañu dawee ñëw ubbi kër gi. Donc kër gi yëpp nekk saxaar. Ci la voisin yi génn daal di leen jàppale ñu fay. Ba nii ñuy waxe yéen nii, mur yi mu ngi tàng jër. Donc ñun bi ñu woowee ñu egsi, fekk ñoom it woo nañ gendarmerie, fa lañ fekk gendarmerie. Actuellement nii ñu ngi def plainte au niveau de la gendarmerie, di wut huissier tamit pour ñu def constat bi. Yi daal ñu ngi koy teg ci yoon. Léegi di xaar tamit lépp lu ñu yoon may ñu jël ko. Ñuy gën a ñaaxaat sama bopp, di gën a ñaaxaat nit ñi ne ñun ñi Yàlla nattoo ñuy jël sunuy alal di ko luye nit ñi, vraiment am na benn gëstu bu bari bu ñu war a def ci nit ki, parce que tey jii, d'après les dires, lu bari découvrir nañ ko loo xam ne peut-être nëbbatu woon nañ ci comportement nit ñooñu, parce que tamit nit ko lucide du jub. Am na yenn nit yoo xam ne doo permettre ñu lay fréquenter ba ngay am ak ñoom yenn relation yi.